Macky Sall fi mu toll nii yatu day la, képp ku ko xeex di nga taq, te ku fi taq moom ci kaso bi ngay jëm. Dafa am benn vidéo bu am solo mu leen bëgg a tegal, mais balaay boobu, yéen ñi nga xamante ne nii ay journaliste ngeen, waxuma journaliste yi nag, yéen ñi nga xamante ne da ngeen ne yaay ay journaliste ngeen, ak yéen ñi nga xamante ne ay chroniqueur ngeen, pas chroniqueur, ay chroniqueur ngeen, pin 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 rek ngeen fi nekk, kenn xamul lu ngeen di wax. Yéen laay waxal. Rapport Cour des comptes yi génn na te gis ngeen li mu wax, yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Léegi nag, ngir Yàlla war a soli ak mbokk, dama leen koo ñaan ak fit wi ngeen amoon bay toog ci plateau yi naan da ngeen di défendre waa kër Ndafa yi ci sàcc gi nga xamante ne sàcc nañ ko fi, ndax ay weccet yi leen di jox. Génn leen ngeen ne magistrat yi waxuñu dëgg, magistrat yi li ñu wax teguñu ko fenn. Loolu rek laa leen di ñaan. Sawaay Macky Sall fi mu toll nii, xam nga lan la? Yatu day. Macky Sall fi mu toll nii yatu day la, képp ku ko xeex di nga taq, te ku fi taq moom ci kaso bi ngay jëm. Jëm fi nodd nag ay chroniqueur ak chroniqueur ba mujjee fee doon prisonnier moom saay daa am lu ko gën. Comme que nag da ngeen di dof dof lu di ngeen xam ne que Diomaye Faye ak Ousmane Sonko leen gën a kon fuuf. Jub jubal jubbanti lan woote, te dëkk bi dañ koy teg ci yoon par force ak doole mbaam. Kum neexul nga génn dem ba beneen nga dëkk fa. Parce que yéen Ousmane Sonko dafa ñëw génne ñu ci buumu njaam, génne ñu ci complexe, wax nañu sawaay dëkk bi ci ngeen bokk, amul ku jàng français ku jàngule ci yam, ñëpp ci réew mi lan bokk, ku nekk am nga droit doxal, muy bàyyi caaya bi muy bàyyi costume bi. Yéen nag ngeen ne yaay da ngeen di ñëwaat delloowaat ñu ci complexe gi, delloowaat ñu ci buumu njaam gi, mais ñoo bañ. Zéro complexe la ñuy doxee. Li ngeen doon gëmloo sénégalais yi démb ak barki démb, loolu jeex na fi. Bëgg a def sénégalais ay complexe, wax la leen ku ci jàngul amoo ay diplôme, mënoo am dara, mënoo xam ci réew mu dara, mënoo xam li nga xam se ne mooy xaw ci biir gouvernement bi. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dindi nañu lépp, kon noppal leen seen bopp. Balaa ma ay ree nag di gën a jàpp nga toog ak nit sa waay mu naan la vous êtes des amateurs, il faut professionnaliser le chômage. What the fuck? Après damay ree sax, parce que yow boo jàkkaarloog benn boy boo xam ne naan ko yow amateur nga, da nga war a def yëfu professionnel parce que mooy tax liggéey bi nangam sangam. Te yow kooku nga naan amateur, ci amateur googu noonu la jaayee Ousmane Sonko, ci la jaayee Diomaye, te loolu moo tax yow ñu fal la ngay jàkkaarloog booy boobu naan ko faut nga di gars yi génn leen ci li ngeen nekk. Ñun ay sénégalais lañu, te li ñu doon dañ ci fier, duñ ay complexe. Ousmane Sonko li mu ñu indil nii mooy suñ jàmm ak suñ salaam. Li ñu gën a dimbale mooy kalaamay Kocc Barma bi ñu dugal ci biir gouvernement bi, gars yi di ko wax, sénégalais yi di comprendre, di xam lan moo xew. Kon génn leen ci yooyu noonu. Yéen nag yi nga xamante ne ay chroniqueur ngeen, ppp ppp rek ngeen fi nekkee, télé yaa ngoog, rajo yaa ngoog, Ousmane Sonko ngi fi, magistrat yaa ngoog, wax leen lu leen saf, après gars yi def lu leen saf. Wallahi lazi li ma leen wax du deñ. Macky Sall yatu day la, képp ku ko xeexe di nga taq. Bu loolu jàllee ne ñu déglu ki nga xamante ni mooy Ngoné Saliou ak
Li fi nekkoon doon defee. Pape Ousmane, li gën a ndaw, li nga xam ne moom moo gën a ndaw ci mbir bi, li gën a tuuti, ñu ne la ci rapport Cour des comptes, 6,4 milliards pour loyer Maison des Nations Unies à Diamniadio. Loolu yow yëgoon nga ko. Mami Samb, yow tam yëgoon nga ko.
Waaw, firnde yi lañ
Seen xarit boobu ngeen lekkee woon, c'est bon, waxoon na leen ko. Waaye boobu da ngeen a Waaye boobu da ngeen ragaloon wax parce que amoo leen woon firnde yëpp.
Bi nga lekkee woon. Amuloon Firnde.
Muy benn 4 milliards yoo xam ne versé nañ ko Air Sénégal. Air Sénégal moo ëpp problème ci àdduna. 1,2 milliard pour acheter des parts de DP. 305,9 milliards yu ñu utilisé pour rembourser benn dette bancaire sans justification claire.
Par circuit.
2023, ñu ne 123 milliards yoo xam ne affecté nañ ko au gouvernement via des ressources empruntées sans passer par la loi des finances. Xam nga lii bu ñu la ko waxee rek, te lii foog naa moo gën a ndaw ci li nga xam ne wax nañ ko. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko defoon, comme cartel la ñu woon, chef de gang la ñu woon, ñoom seen mbir lenn kese la, muy rey, sàcc ak tëj. Loolu lañ fi def de. Mu fekkee am nga beneen moo boo ci mën a teg, nga teg ko ci. Waaye man gis naa ne loolu lañ doon def. Loolu nag moo taxaw ñu xaar seen tànku tubéy ne leen Diomaye ak Sonko du ñu ñëw ci réew mi, parce que bu ñu ñëwee suñu guuta gi ñu fi def yëpp dañ koy feeñal. Moo tax ñu def seen tànk li ñu mën ne ñoom dañuy toog rek na fi déjj ba li nga xam ne conc bi nga xam ne Macky tegoon na ko ci kawam, teg ca biiram, loolu du feeñ. Waaye tey Yàlla moo ko weer, Yàlla méttuma ku Yàlla weer. Léegi nag yow ñooñu nga xam ne ñi ko defoon ñu ngi fi, ñi àndoon ak moom ñi ngi fi, ñooñu tey ñoo nar a permettre ci dëkk bu am yoon ñu bàyyi leen ñoom ñooy dañuy dem toog ci plateau yi ne dañuy wax, dañuy toog seen ay page Facebook di wax ne lii ñu wax ne manipulation la. Déjà Foofu procureur moo war a jël fullaam ak faydaam, parce que ay magistrat mënuñu def seen liggéey ba mu set, jébbal ko ay xale yu ndaw yoo xam ne teg ko ñu diggante démb ak dara lu dul politique. Macky Sall moo leen ko def, nit ñi xam leen, ñu bëgg a toog ne dañuy weddi wala dañuy teggi chiffres yooyu nga xam dañ ko avancé. Képp koo xam ne def nga ko, war nañu la woo ne la yow, comme que yow ñii ay magistrats yu assermenté lañu, li ñu wax du dëgg, yow li nga wax andi ci ay preuve mu leer. Ñu ne dañuy woote point de presse seen siège. Ñoom bu ñu amoon jom sax wala deretu góor daw seen yaram, ñoom du ñu wax sénégalais di leen gëm wala di leen déglu. Bu fekkoon ci seen jamono la li am, siège APR dañ ko naan ràpp tëj, kenn du fa dugg di wax. Yow yaa ngi sàcc alalu réew mi, dëkk bi métit yi fi nekkee nii, te yow mi sàcc ba mu wóor na ni yow mi yaa sàcc, yaay toog naan ñii liggéeyuñu, ñii duñu dem, wala ñii kat nu ñu fekkee dëkk booba tey nu muy doxee. La ko waroon doxal ak la nga war li ko waroon doxal suñu ay doom ak suñu ay doom sëtaati sët, yow jël nga ko ci benn nit nekk ko tungaañ tëyee. Après yow tu te permets nga ne yaay def conférence de presse, yow yaay woote parce que lii Cour des comptes wax amul. Ñàkk jom dong moo leen jàpp ak ñàkk ngor. Waaye nag comme que kenn dong moo rëcc, ñoom ñi ngi fi, te ki sàcc sàcc bu mag bi jox na ci sàcc yu ndaw yi. Donc sàcc yu ndaw yi lu ñu yor nañ ko jël ba leen ba xam ndax ñoom dinañu wax am duñu wax, parce que sàcc moom bu mag ak bu ndaw yëpp sàcc la. Sàcc milliard ak sàcc nañ yëpp nu ñu koy qualifié, foog naa sàcc lañ koy qualifié. Yow nag mënoo rey nit ñi, Métital nit ñi, Covid 19 bi nga sàcc xaalisu nit ñi naroon ñëw yëpp, di def sa ay transaction, jaay ku ci am sa kayitu kër, bu fekkee am ngeen kayitu kër yoo xam ne seen tur ci nekk wala seen turu baay, ngeen xool ko.
Sàcc.
Parce que ñii mooy li mos wax naa ko ne ñii bu ñu rusul woon Yàlla sax, armeelu Yoff yii mun nañ koo jaay. Waaye peut-être que ne foofu duñ ko mën, mais booy xool amul lenn loo xam ne di nga ko laal te du am problème, ñu ne la lii Macky tegu ci loxoom wala keneen tegu ci loxoom. Mais comme moom dafa dem te kenn mënagul jot ci moom, rëccul gaa, am na ñu mu fi bàyyi.
Am na ñu fi
Mais chroniqueurs yi nga xam ne tam ñoo fi nekkoon di wax bee passé, ñoom ñëpp ku ci nekk na nga am jom génnaat fa nga awoon wax fa, nga awaat wax fa. Journal yi fi génnoon yëpp tey moom Tribune génnu, xëy na bu subaa itam bu génnee na ci waxaat, parce que daf ko joon def ko engagement personnel am, na génnaat wax fu waay awoon na nga fa awaat, mbir mi weesagul.
Voilà un président de la République boo xamante ne def na 12 ans de règne, 12 ans de trahison, 12 ans de vol non justifié, 12 ans de fraude, 12 ans de, et puis tout cela, c'est-à-dire face à notre figure, nga jàkkaarloog ñun te yow doonu wax dëgg. Qui es-tu en fait pour penser que yow bi ñu lay jox réew mi naan la état lañ la dénk, nga war a assurer la souveraineté du peuple, tu t'es donné le pouvoir nga def lu la neex ci réew mi te du mujjee fenn? À quel moment lañ la wax ne yow yaay état, yow nga yaakaar ne yow état, parce que tu es doté d'un instrument fort boo xam ne yow institutionnellement parlant li ñu la jox ci kattan ak ci doole, te j'en parle et j'en reparle tous les jours depuis des années, Naboucor, revoyons le statut de nos présidents africains. Doole bi ñu leen jox ëpp gi mu ëpp moo leen jural tey comportement bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di subir aujourd'hui, parce qu'on subit les affres d'un pouvoir boo xamante ne daf fi nekk te yaramam dawul ci dara. Pape Ousmane Cissé.
Waaw.
Xam nga dëgg dafa neex te dëgg Yàlla moo ko moom.
Tigi.
Pape Ousmane, aujourd'hui cette affaire-là, il ne s'agit pas de politique. Il s'agit de l'intérêt d'un peuple sénégalais qui a été berné. Mooy ne dañ ñoo nax, ñu jël réew mi teg ko sous une forme de caisse boo xamante ne saa waay da ngay rocci tibb te yow doo justifier dara avec une certaine.